Ami Gueye nag, ku ma ko laaj dinaa ci sawar a wax, parce que Ami bi ñu nekkee ak léegi yàgg na. Mun naa wax ni su dul 2009 di 2010, depuis ma koy xam muy ñëw di affilié fii ci ARCO bi. Te depuis mu nekk ci ARCOT bi ba léegi, ku respecté li muy def la, ku bëgg li muy def la, parce que Ami du tardé. Ami Gueye bu absenté ARCOT, dafa fekk mu dem tournage, mais chaque jeudi, chaque vendredi, Ami Gueye mi ngi fii ci ARCOT bi. Ensuite liggéeyam yemalewu ko dara, parce que ku ko xam, même les artistes boo leen ko waxee xam nañ ko ci moom. Ami Gueye am na rigueur ci li muy def, Ami Gueye am na fulla ci li muy def, Ami Gueye fonk na li muy def. Dafa fekk ne Yàlla mooy séddale, mais bu fekkoon kenn ku nekk li nga liggéey ci art rapidement Yàlla da koy fay, kon Ami Gueye fay nañ ko cëram ci art, parce que ku sonn ci théâtre la, ku bëgg théâtre la, te mi ngi ciy bay waaram ba mu mat.
Nouvelle position. Posi, posi. Posi. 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 Nouvelle position. Posi. Nouvelle position. Posi, posi. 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 Posi. Nouvelle position. Posi, posi, posi. Posi. Nouvelle position. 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 Nouvelle position.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet di saxoo di seen Lang TV. Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, ànd ak Faye Teranga ci émission bi nga xam ne moo di salle de répétition. Salle de répétition tey nag dama ñëw seen si ñëw seet si ndaan bu mag a mag, ndaan bu mag, ñëpp xam ko ci wàllum aar bi, muy Ami Gueye. Ami Gueye bu Géejawaay, Ami Gueye bu Arco Géejawaay, ku ne xam na ko bu baax a baax a baax. Am mbégte, kontaan nag dalal ko bu baax a baax suñu plateau. Ami Gueye, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa dina. Maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye, di la fay, di rafetlu sa teewaay fii. Am naa si mbégte lool ak contentement, parce que yaakaar naa ni feneen fooy dem rek, fii nga war a njëkkee si man, parce que man la ak yéen. Waaw, aussi di nuyuwaat waa Arco Guédiawaye. Gis ngeen répétition ngeen ñu fekk nii, chaque jeudi, chaque vendredi fii la ñuy nekk di répété. Di nuyuwaat ñëpp daal, di nuyu ñëpp, di nuyu, di ziar ñëpp, di nuyu tamit aussi waa bët. Waa bët tamit maa ngi leen di nuyu ak Ibou Fall, bàyyiwuma kenn daal, di ziar ñëpp.
Waaw, comme ni ñu ko waxee saa su ne rek, kon Ami Gueye nga nuyu na pare, ñu fekk fi nga xam ne moo di salle de répétition am, moo di Arco bu Géejawaay. Waaw, kon Arco Géejawaay gis na tey ni liggéey bi fi am, macha Allah, am na solo trop trop, macha Allah. Ku fi ñëw di nga gis na xam ne fii aara ngi fi, fii théâtre mi ngi fii, li nga xam ne moo di formation mat lañ fiy jàngale. Ami Gueye, bu ñu jógee ci loolu, dañ lay wax ne kan mooy Ami Gueye? Ami Gueye mooy kan?
Waaw, Ami Gueye moom ñu ngi ko gën a xamee surnom Marie Ndiago.
Marie Ndiago.
Waaw, ñu ngi ko gën a xamee surnom Marie Ndiago, mais à tout moment rek, maanaam ñu bëri daal Ami Gueye lañ gën a xam, mais Marie Ndiago daal am na ñoo xamante ne xamee nañ ko Ami Gueye.
Waaw, à tout moment ñu bëri Marie Ndiago lañ ko xamee, waaye tey jii ma su ma soo déggee ma ne kan mooy Ami Gueye, Ami Gueye fan la cosaanoo?
Waaw, Ami Gueye mi ngi cosaanoo Tubaab Jalaaw. Waaw, sama cosaan Tubaab Jalaaw la, mais Pikine laa yoroo, fa laa màggee, mais Tubaab Jalaaw musuma fa dem. Booy xool, benn yoon laa ko mës a dem, te benn yoon boobu noonu ma fa dem, loolu xew moo ñu fa yóbbu woon. Waaw, mais foofu daal moom mooy sama cosaan, Tubaab Jalaaw.
Tubaab Jalaaw. Kon Ami Gueye, kon mën naa ne kon Tubaab Jalaaw mooy cosaanam.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Kon Ami Gueye, dama dégg sànq nga ne ñu ngi la gën a xam ci Marie Ndiago. Lu waral Marie Ndiago?
Waaw, Marie Ndiago benn personnage la rek bu ñu ma dugg la woon, muy Abdou Aziz. À tout passage maa ngi koy nuyuwaat bu baax moom tamit, parce que tey lii yëpp moom moo ko waral. Moom moo ma njëkk a teg sur scène ne ma jël lii répétition, ne ma defal Marie Ndiago. Man ko lan mooy Marie Ndiago? Mu ne ma soo ma dégloo rek di nga dégg. Ma nekk di liggéey ak moom ci Marie Ndiago bi, di liggéey ak moom ci Marie Ndiago bi, ba Marie Ndiago bi egg fii tey. Man li ma ciy lekk, gëm naa ne moom mi nga xamante ne tey moom moo ko def si man, moom lekk gu ko boobu.
Waaw, kon doy na loolu, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, ku ne xam na ko. Ami Gueye la moo ko dugal ci aar?
Waaw, aar moom mën naa ne bëgg-bëgg la.
Art moom bëgg-bëgg moo tax ma dugg si, parce que booy xool dañoo toogoon benn jour di foo, man ak lu ëpp rek du ma ànd ak ay mag, ay xale laay àndal. Mën naa ne ba ma jógee Yaraax ak léegi ay xale laa doon àndal, ay xale yu ndaw, ñu naan ma da nga ñàkk fayda, fekk ñu ma koy wax ma gumba tëxlu rek di défendre xale yi nag, xale yi fu ñu xeexee ma défendre leen. Léegi nag am na un jour ñu toog nii comme dajaloo nii rek suñu buntu kër, xale yi ne waa lu tax ñun mënuñoo def théâtre? Man leen pourtant ñun bu ñu defoon théâtre day dem de. Ñu ne ñu waa ñun bu ñu def théâtre fan lay jaar? Ma leen Aziz Ndiaye, parce que Aziz Ndiaye dafay dem Arco bu Géejawaay, dafay def théâtre, kooku tey bu ñu defoon théâtre dinañu jàppale. Mu woo ñu, woo ko, toog waxtaan ak moom, mu ne leen nañ jàpp réunion benn jour, ñu jàpp réunion, ñu réunion, mu ne ñu art day ëmb rek waaye du xëy ba fi. Def leen seen xel ni yéen a ngi bëgg la nga xamante ne du jeex du noppi. Est-ce que pare ngeen pour liggéey ma liggéey ak yéen? Ñu ne ko ñun de pare nañ. Ñu dem ñu nekk plus de 12 personnes, ëpp nañ 12 personnes sax. Suñu kër lañ ko dooree, suñu biir kër. Temps yooyu suñu kër mi ngi am suuf, bu ñuy répété xale yëpp da daan ñëw di fees fa dell. Léegi nag ku gis nag da ngay bëgg nga ñëw toog di seetaan, après bu ñëwee nga adhéré. Léegi nag salle bi di dox di dox di dox di dox di dox di dox ba mu yàgg salle bi dem ba def trois personnes. Mu ne ma gis nga li ma leen doon wax mi ngi nii, du ñëpp a bëgg, mais gis naa ne yéen ñett ñi fi des da ngeen a bëgg, mais yal na leen Yàlla jàppale. Barke yonent bi fu mu toll daf ñuy ñaanal, yal na leen Yàlla jàppale. Ñun tamit ñu di ko ñaanal si loolu noonu. Mu dem ba salle bi xaw a am tuuti manquant, man ma ne du ma mën a toog parce que man dama tàmm répétition, xaaral ma dem bët. Léegi nag bi ma demee bët foofu laa commencé sama répétition. Lundi, mardi, mercredi bët laa koy def, jeudi, vendredi ma ñëw Arco ñu répété. Bu ñu répété ba pare, après ñu ñaan kenn ku nekk dem ñibbi.
Ndeysaan, moo tax kon li olof naan xaw ma lu waay su waay bëggee doon mbaxana day nangoo doon dàll. Mooy comme li nga wax rek, comme groupe bi ngeen doonoon ngeen ne ba à la fin ngeen yi ñett rek ngeen nekk fa. Kon gëm-gëm gëm-gëm rek moo am solo. Kon yaakaar naa ne kon su ma juumul kon yow bët moo la defaraat, moo la tàggataat.
Waaw, loolu am na. Bët tàggataat na ma tamit. Bët tamit yokkaat nañ si li nga xamante ne moom ma gën a tàggat man tamit, parce que yow mënuloo ni jeudi, vendredi rek nga ñëw Arco, mënu nekk, parce que artiste bi à tout moment dafa war di répéter, à tout moment dafa war di répéter. Mais bët tamit def nañ ci man la nga xamante ne tey mën naa ne Aziz Ndiaye defuñu ko si man, wala tamit aussi Arco defuñu ko si man, wala Arco tamit def na ci man la nga xamante ne tey bët defuñu ko si man, wala Aziz Ndiaye def ko ci man.
Ndeysaan ndeysaan, am na solo. Kon Aziz Ndiaye, kon loolu am na solo bu baax a baax. Diggante Ami Guèye ak Arco, diggante Ami Guèye ak bët la woon. Ami Guèye, yow ñaata film nga am?
Ñaata film la am? Non, bari na. Bari na de, li ma gënoon lim moo fi jóg.
Macha Allah, macha Allah. Mais léegi yow ban nga ma ci mën a wax, maanaam tey boo xam tey moo la ci gën a neex?
Waaw, man moom mën naa ne bi nga xamante ne moom mu ma ci gën a neex, mën naa ne yëpp ma gën a neex daal. Mais am na ba nga xamante ne gën na maa maar. Est-ce que su ma ci waxee benn du ma am problème?
Macha Allah, macha Allah, waaw.
Est-ce que su ma ci waxee benn du ma am problème? Maanaam lépp ma neex parce que man dama nekk nit ka nga xamante ne tey bu may jouer dara, dama ciy demee ak sama bëgg-bëgg ak sama force ak li nga xamante ne tey mun na nit ki yaakaar ci yow, yëkkati ko ne la Ami Gueye lii yow yaa ko moom, personnage bi yow la. Kon yow yaakaar naa ne donc ko war a jox mu neex, parce que ñi koy seetaan, bu ñuy seetaan nañ xam ni ah kii kat lii mu joxee lii nii baax na. Bu ko defee ñu mën di abonné ci site bi muy gën di neex.
Man loolu xam naa ci dara parce que macha Allah, ku xool Ami Guèye xam ne ndaanaan la, te ku xool Ami Guèye xam ne maanaam rôle daf koy jouer ba mu mat sëkk, jox ko ak xam. Man loolu xam naa ci dara man mii nii, te yaakaar naa yéen ñi seetaan tamit am naa yaakaar ne xam ngeen ci dara bu baax a baax. Ami Guèye, ban rôle la gën a bañ ci théâtre? Boo xam ne leer na tey yow bu lu ko joxoon tey yow doo ko jouer.
Awma rôle bu may bañ.
Aw benn rôle bu may?
Non, non. Awma rôle bu may bañ.
Non, damay gis ñenn ñeen saa ñu ne bon man du ma tux, ñu ne bon man du ma téye bidel sàngara, ñu ne bon man du ma téye, du ma jouer rôle caga.
Amuma rôle bu may bañ. Tux naa sur scène.
Sur scène sans.
Barke yonent bi, tux naa sur scène, en plein de sur scène laa lay wax de, man ak Aziz Ndiaye.
Sa loolu nekkul téléfilm ah?
Non, nekkul téléfilm, sur scène la, répétition la woon, ñu nekk si scène bi di répété, ñu pare war ko dem jouer ji, ma ñu jouer ba pare, ma taal cigarette bi mu kii. Keroog bi ma ko taalee nit ñi dañoo waaw. C'est que dafa théâtre dafa nekk la nga xamante ne amul luy tricher wala amul leen la nga xamante ne dafa hasard. Théâtre lépp loo ciy def da nga ko war a def si norme yu mat ci kaw boo ko xamee wala nga mën ko.
Ah, man tiit naa wax dëgg Yàlla. Ah, tux, ah ñoo ko dégg noo de. Man de foogoon naa ne wax dëgg Yàlla am jee sañul lool nag, waaye kon nag kon gëm naa ne kon kii mooy aar kon ndax li nga aar jaral. Ah, lan moo la gën a métti ci théâtre bi léegi nii?
Non, théâtre léegi mi moom su ma waxee sama dëgg rek, gisaguma lu nga xamante ne métti na ma vraiment. Man moom sama dëgg laay wax.
Ah non non, lu tax? Ah déet, non non, bul wax ne artiste nga rek nga kaay wax ne am lu waxal lu la métti ci gërëm.
Dama la Awma lu ma métti man, barke yonent bi.
Lu ma métti ah. Ma wax la ko, su ma la waxee danga naa ma déedéet.
Lu la metti?
Suñu compagnie Révolte bi tas.
Ndeysaan, Révolte fu mu nekkoon?
Jëmbal Aziz Ndiaye moo ko yoroon, macha Allah ma daa.
Ndeysaan.
Mu daj si ñun lu ne nag, barke yonent bi, lu ne amul lu mu daju si ñun. Ñu yàqal ko xëyam, xaaj yàqal ko léppam. Kon tey compagnie boobu bu demee ba tas tey, di nga am lu la métti, parce que tey li ngay lekk tey bëggul nga sa metteur en scène di si lekk.
Ndeysaan.
Te mënu see lekk. Te man li may lekk gëm naa ne moom lekk bu ko ci aar. Te maa ngi dem fu ne, dégg nañ ma fu ne, xam nañ ma fu ne, mais moom kenn xamagu ko fu ne, kenn déggu ko.
Mais est-ce que yaa ngi koy gëstu?
Maa ngi koy gisu vraiment, maa ngi suñu kër la dëkk, du fa jóg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Suñu kër la nekk, du fa jóg, à tout moment fa la nekk, aawam fa la ko teg.
Ndeysaan, mais est-ce que xalaatoo benn jour dina ñëw tey jii compagnie bi taxawaat?
Si loolu lañ bëgg nekkaan ni. Mais Compagnie bi pour mu taxawaat après moom mooy doon problème, après dina doon problème de.
Mais du yomb. Waaw.
Man su ma sañoon day taxawaat, mais après pour mu taxawaat day doon problème, parce que ki la yor mu dem ba benn instant mu découragé, génnaat si loolu noonu, après pour nga ñëw indiwaat ko dafay métti, du yomb. Pour nga indiwaat ko du yomb. Su fekkoon tey classe Babacar Ndiaye bi nga xamante ne ñoom bëgg nañ théâtre, tey groupe bi tas, ñu bëgg a indiwaat seen i booy, dafay nekk. Mais tey booy yi dañoo tas, presque mën naa ni trois personnes dem nañ sëy, man rek maa si nekk ko amagul jëkkër seul.
Kon ku ne xam na kon bëgg-bëggam mi ngi koy wax bu baax a baax ak yéen mi amoon ci compagnie boobu ak metteur en scène boobu di Aziz, di ko ñaanal wér moom bu baax a baax, di te di wax ne Aziz, Ami Gueye sama Ami Gueye la, macha Allah. Ami Gueye, yow gis naa ne yow lii moom dégguma ko de, da nga bëri looy bañ.
Man?
Da nga bëri, maanaam daal yow dañ lay wax dara, yaa ngi dégg, mais balaa ngay nangu laal suuf.
Waaw, loolu de moom am na ci man moom vraiment.
Mais lan moo tax, lu waral loolu?
Non, parce que yow mënuloo di yow liñ lay bëggloo.
Non, rëy la wala lan?
Ah.
Rëy la wala lan?
Même pas, du rëy, ci sama caractère la.
Ok.
Ci sama caractère la. Tey ñu ñëw ne Ami Gueye dañuy defandoo lii far force tey, man Ami Gueye du ma d'accord.
Lu tax?
Dañ lay def loo lii nii far force, déedéet. Lu tax ngay d'accord? Tant que artiste yow la nga xam yow li ñu lay def loo après yow fan la la jëmee ëllëg. Donc koy ñàkkantee ñoom, mais du tout moment nag ci aar bi laa koy ñàkkantee ñoom de. Parce que aar bi léeg-léeg ñu wax ma ne ma lii danga koy def plus de ak temps de répétition, ñu ne ma lii ngay def, saaga sama ndey, lii ngay def, ma def ko par force. Mais bu dee feneen nag ci biti, du ma nangu nit di ma def loolu ma bëgg a def.
Mu lan moo waral Ami Gueye sa chaque fois rôle njaago lay jouer wala rôle mère?
Waaw, man rôle yëpp laay jouer.
Et pourtant man su ma xoolee sax damay jàpp ne yow mi njaago nga.
Waaw, loolu de yow ni mu la def def na ko ñu bari, Yàlla xam na loolu. Loolu njaago bi ñu koy njëkk a jouer, ñu ngi ko jouer ci programme mu Babacar Ndiaye. Xam nga Babacar Ndiaye?
Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye, Babacar Gueye.
Babacar Gueye.
Babacar Gueye.
Waaw.
Sama dëkk fii nii ci kii bi.
Waaw.
Moo njëkk a def programme moom, invité Révolte, fa laa ko njëkk a jouer. Su ma indi woon sama téléphone ma woon la ko, foofu laa njëkk a jouer Mari Njaago bi. Keroog dama ko jouer ba wàcc, barke yonent Yàlla moo xam ne njaago yi topp sama ginnaaw. Te duma njaago benn yoon. Ñu wax ma ne man duma njaago de, ñu ma ah, ma wax nii wax bu leer, kalaama bu leer naa ñu ma yow doo njaago, man leen du ma njaago, li personnage la bu ma dugg rek, su ma paree dama ci pare.
Mais est-ce que li ngay wax ni mën nga ma ko waxal si njaago tuuti?
Mën naa ko.
Te waxal ma dégg léegi.
Moom mu xool ma, ma jéew ba wàcc, ma wàcc, mu topp ma ne ma hee yow nga nekk njaago. Ma ne ko hee, ma ni mu nekk lu njaago de, ma ni mu nekk jullit yi, mu nekk personnage bu ma dugg, après personnage boobu njaago bi ma génn si. Eh yow mu bëgg tooñu mari de, mari moom mu nekkul njaago benn yoon.
Macha Allah, macha Allah. Kon gars yi gis ngeen ba léegi, kon lii mooy artiste. Man dama bëgg artiste bu mel nii, macha Allah. Ah, dañuy ñëw nag li nga xam ne moo daj dëpp gi. Ami Gueye, ku ne xam ne léegi phénomène bi nga xam ne moo xew ci milieu bépp, muy théâtre bi, muy bureau bi, muy ci bureau bi, muy ci école bi, muy fépp fu ñu liggéeyukaay, muy promotion canapé. Yow mos nga see daj, mos nga see am maanaam ku la proposé promotion canapé pour maam ñëwoon ko ma jox rôle bii maam rokki mu rokki?
Non.
Ak art bi.
Non, moom loolu moom su ma waxee sama dëgg rek, vraiment ba ma nekkee ci art bi ba léegi, 2006 laa dugg ci art bi ba léegi, gisaguma nit wax ma ko bokk maanaam wala mu wax ko sama ginnaaw te yëguma ko, parce que man dama nekk nit ko nga xamante ne dama am benn caractère bu nekk ci man ba nga xamante ne du ma nekkul ni doomu aadama mu nekk laay war a waxal, mu war maa wax ak man, ma war ko nangul li nga xamante ne moom laa bëgg. Parce que leeru Alxuraan, mbindeef musul taxaw ne ma ci aar bii kaay ma defal la nangam, après ma siwal ma génne la siwal ma te Yàlla mooy siwal ñëpp.
Mais léegi yow sa jàngat léegi ak ñi koy nangu ëllëg.
Da ngay woo tey benn Ami Gueye mu war la tourner tey, Ami Gueye ne la fay ma kase.
Waaw.
Ami Gueye nga bindal ko kase, Ami Gueye bañ kase boobu, nga gis keneen ku jóge sa àll ba ñëw nangu kase bu gën a yomb boobu. Kase bu gën a yomb boobu, est-ce que xam nga la moo tax mu nangu ko? Doo ko xam, après doo xam.
Yow jaayal sa ngor, jaayal sa bopp, jaayal sa film. Mais tey benn Ami Gueye dem ñu yóbbu ko def ko nangam loolu noonu, film bi génn tey ñu ne moo kii nangam naa ko pare muy doog génn. Imaginer wax jooju di dem ba say njaboot. Théâtre bi bu mu ñu jaral lu ne de. Billaahi, théâtre bi am na ñu mu jaral lu ne nag, mais man jaralaguma ko.
Et pourtant Et pourtant loo ca xamul nag, loolu say moroom artiste ñu ngi si dund bu baax a baax.
Bien sûr, wax loolu xam
Ah, mais loolu gënul dox nga foog ne.
Loolu gën a dox, mais loolu après déggoo ma ne loolu ñoom la. Loolu ñoom la, ñoom ñi koy def, loolu ñoom la. Mais man bokk defaguma ko te mayaguma nit kanam ba nga xamante ne waanaam mën na taxaw ne ma Ami Gueye kaay ma nangam la siwal la, amagul. Parce que caractère boobu mayaguma ko nit, kanam bu lewet boobu mayaguma ko nit pour muy wax ak man yéen nii. Man dama koy ñàkkante de, billaay damay ñàkkante moom sax mu may kenn dara.
Ah, man de doy na waar. En tout cas day am na, maa ngi sant benn film boo xam si ne yaa su ma juumul si kooru Ndimbang Masala.
Waaw.
Mooy fi ngay jouer rôle handicapé bi.
Waaw.
Mais rôle boobu man sama bopp sax man pare naa ñu ne ma xanaa kii dafa handicapé.
Non, personnage boobu.
Boobu man daf ma yéem ba léegi ni DG affaire da ko yéem ah.
Dëgg la, personnage boobu booy xool mën naa ni musuma jouer personnage bu mel noonu. Personnage mel noonu musuma ko jouer. Barki dem ba àjjuma daf may tooñ naan ma yow ay rôlu mère lañ lay jouer, ay rôlu njaago mari njaago yooyu, yow doo jëm ñu jouer loolu ay rôlu booy ba ko laaju ma la, laaju ma la, laajaatu ma la boobu laa ko may di xuloo man ak boobu si WhatsApp. Mais léeg-léeg dafay tombeek la nga xamante ne dafay doon casting.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ñu bëri léeg-léeg duñ toog comprendre casting. Tey benn Ami Gueye sol tey bâche def musóoru grande dame, tey Ami Gueye lan lay nekk? Mère de famille lay nekk, mère de famille lay nekk. Ami Gueye sol benn tubayam ak benn bodem, takk ay dàllam, nga gis Ami Gueye génn fële si beneen film, ñu ne ah xoolal Ami Gueye, xoolal Mari Ndiago fi mu fël, Mari Ndiago kër fël na feneen fa nga xamante ne tey bokkut ak fi mu fëloon. Yaa ngi dégg? Te man am na yeneen yi nga xamante ne maa ngi koy gérer di ci nekk ay xale yu góor.
Ah bon?
Bu Babacar Ndiaye bi xalaas la xaw ma.
Xalaas,
maa si nekkoon bandi bi.
Waaw, lii de mooy art, lii de mooy théâtre. Waaw, dëgg yàlla, ndax kon lii mooy artiste, kon dafa war a nekk multicouleur. Waaw, couleur bu nekk rek lu néew rek mu ànd ak moom ca loola.
Te xam nga personnage boobu, personnage handicapé boobu, keroog bi ma ko joué ba pare, Yàlla mi ñu tiim xam na ni keroog jour boobu personnage boobu ba léegi jógul si man, parce que dama xalaat ni mu méttee handicapé, ni mu méttee, ni mu méttee. Man keroog jour boobu ba may dugg si personnage boobu, baal yonent Yàlla Muhammad, damaa dem ma bokkatu sama côté.
Non, man gis naa la, parce que man bi ngay dugg gis naa nga toog à côté ba DG sax mi ngi naan waa kii moom nii lay concentré woo. Yaa ngi toog concentré woo di liggéey ci kii bi.
Boobu maa ngi Boobu maa ngi ci, parce que lu tax maa ngi ci, dama doon xool ki nga xamante ni moo gënoon a métti la wala ki nga xam moo gënoon a garaawle, ma dugg ci po personnage su kooku noonu. Léegi nag ma xool benn xale bu góor bu nekk suñu koñ, comme personnage bi ma yor, xale bu góor bi mu noonu la, noonu lay defee, noonu lay waxee, noonu lay defee lépp. Mais kooku man dafa nekk sax sama xarit, Yàlla xam na loolu, ñoo bokk nii benn, ñoo denn nii ay kër baara góor la. Mais Yàlla baax na, amul solo. Mais artiste moom à tout moment rek nekkul ni yow benn personnage lañ lay soxla rek nga ni mënuma lii, mënuma lii, mënuma lii, mënuloo ko jàngil. Kenn mënagul nag, ñu koy jàng. Man damay jàng ba léegi, man mënuma dara, damay jàng, dañ koy jàngal, damay yëg di jàng. Léegi fii ngeen ma fekk may rafet.
Waaw, man kay gis naa la rek.
Dañ may jàngal ba léegi, lu ma mën rek jàngal moo ma ko mënal. Te tolloo ko ma fi may jàngalee nii. Léeg-léeg damay dem salle ñu ne ma yéegal nga def, man ne man tolloo ko ma fi may jàngalee kenn, dañ may jàngal.
Waaw, kon yaakaar naa ne kon daanaka suñ temps léegi mu jeex. Waaw, ñu sant bu baax a baax. Kon ñu may nga sant nga gërëm le temps que ñu tëj. Après ma jël kii.
Ok, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di la ziar yow tamit, di joxaat sa waat, waaye di ziar cameraman yi, ñoom àjjuma, ah ay ñoom DG, gars yi maa ngi leen ziar, di ziar waa Arco Guédiawaye tamit, ñoom tamit ñoom samay xarit lañ. Ba ma leen waxee affaire bi ba léegi, ñoom tamit dañuy toog sama ginnaaw. Bu ma naree tardé sax, sama xarit bi moo jël taxi na ma boo naree tardé ñu jël taxi boobu ñoom dem. Au passage maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa tamit waa bët bu baax, di leen ziar ñoom tamit, waaw.
Ndeysaan, waaw, kon Ami Gueye lañ dalaloon fii ci plateau bi. Ku ne xam na ko, mu nekk naan bu mag a mag, macha Allah. Yaakaar naa tey moom question yi xaw na tàng, tàng na tàngut, ndaxte moom yaakaar naa man lu ma gas rek, lu ma wàqi mu sul ko. Waaw, di sant bu baax a baax suñu caméraman bi Cheikh ak Aljuma sax ñoo nekk ci caméra bi. Di sant bu baax a baax réalisateur bi nga xam ne moo di Babacar Ndiaye. Di sant bu baax suñu DG, ñu ngi sant bu baax a baax. Di gërëm nag sama sëriñ, sama wasila Chérif Aliou Wali Maana Ndiaye, di ko yàggal, di ko ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal suñu waa ëhlu këlu baytu kër Rasul yëpp, maa leen ko ñaan ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na fi yàggal te ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi ñëpp, Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm sama ñaari waajur bu baax a baax a baax nag, gërëm samay xarit, samay soppe ñëpp, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, am mbégte, contentement. Jërëjëf Ami Gueye.